Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Bismillahi irrahmani irrahim. Masha Allah. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin xayri xalqihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Faslun, lii aji fasala ji ay wax la. Attayammumu, tiim, tahaaratun ak laab la, turaabiyatun guy ko jug suuf. Tashmulu, dafay làmb, ala masxil wajhi, ci masa xarkanam, wal yadayni, ak ñaari loxo. Bi maana taara turabiya, laab la goo xam ne laab la guy ko jóg suuf. Tiim nag dañoo werante ci mazhab bi ndax rafiun lil xadasi wala mubixun lil ibadati. Ndax moom day yëkkati am toj, nga xam ne bu boroom tiimee rek toj mi nekkoon ci moom deñ na, wala da koy may mu dagan ci moom mu jaamu Yàlla, jaamu Yàlla yi nga xam ne daganutoon mu def ko ndéem laabut. Bu boobaa bu dee day dindi sobe, tahaaratun turabiya. Dégg nga xikma bi tax nag ñu ne nañu mën a ñu mayee ñu tiim bu njàpp amut, bu ndox amut, mooy rek ñu fexe ba nit ki di mën a julli te waxtu wi du ko faat. Yaa ngi dégg, ndax bu tiim amutoon ñu ne ku laabul laabug ndox rek doo mën a julli, kon dana am ñoo xam ne waxtu dina leen faat, ndax seen gànt mën na leen a gaar continuer ak ñoom ba waxtu wa faat. Dégg nga, bu ko defee nag mu ne wa sababuhu nag li nga xam ne mooy sababu njàpp, sababu tiim, faqdul maa'i, mooy ñàkk ndox xaqiqatan dëgg-dëgg, maanaam nit ki ñàkk njàpp. Mu ne wa sababuhu, sababu tiim mooy faqdul maay, mooy ñàkk ndox xaqiqatan dëgg-dëgg. Aw walla boog maa loo xam ne huwa moom fii ku xukmihi mu ngi ci àtteb ñàkk ndox, ñàkk ndox mbaa loo xam ne mu ngi ci àtteb ñàkk ndox. Dégg nga, mislu an yakuna, ci kemu mu nekk maahu ànd ak moom, minal maa i ci ndox, maa loo xam ne laa yakfihi déet du ko doy. Comme tey ñàkkul ndox sax, mais li mu yor ci ndox du ko doy pour mu jàpp ci, muy as ndox su tuuti, wala sax yore na as ndox mais mu ngi ci tukki boo xam ne xamut kañ lay am ndox, te bu jàppee ndox moomu mar mën na koo lor. Ba tey loolu ci kii la bokk. Naka mu aw maa un, wala ndox moo xam ne yaxaafu dana ragal bistimaalihi ci jëfe ko fawaata nafsihi faatuk bakkanam, wala boog ndox a ngi fi sax de, waaye ndox mi bu ko naree jëfandikoo bakkanam xaj na ci. Aw fawaata manfaatin, wala faatuk njëriñ. Dégg nga, faatuk njëriñ nag niki mu ànd ak loo xam ne, dégg nga, Am na daaba jum àndal te daaba ji da koy soxla pour war ko, wala daaba ji moo koy yenul ay bagaasam, wala ndox mi soxla na ko pour ñuluge ko aw ñam wu muy togg, wala am na xaj boo xam ne xaj bu dagan la ci sharia pour nit yor ko, muy xaj buy rëbb mbaa xaj buy garde. Bu jëfandikoo ndox mi ñooñu ñëpp mar dana leen rey. Bu boobaa ndox moomu mën na ko faa ne ñukk dal di tiim. Yaa ngi dégg? Aw ziyaadata maradin, wala dolliku feebar, wala boog ndox maa ngi nii am na, mais moom am na feebar bu nekk ci moom nanguwut mu jëfandikoo ndox. Bu jëfandikoo ndox mi feebar bi dolleeku. Waaye waxuma nag ay góom yu ndaw ndawaan rek wala soj rek, dégg nga, foo tourné buñ la waxee nga ne dama am ngànt comme ni ko ñenn ñi di defe. Déedéet, aywa, dalay wér ne ndox mi dana jur feebar bu dolliku ci yow, bu boobaa nga dal di koy bañ a jëfandikoo. Dégg nga? Aw taaxura bur in, wala yéex a wér, wala boog ragal na ne, dégg nga, ndox mi bu ko jëfandikoo feebar bi dana yéex a wér. Aw xuduusa maradin, wala sosuk feebar, wala boog mu jàpp ne ndox mi bu ko jëfandikoo dina am feebar bu mu ko jural. Yii yépp ay ngànt la yoo xam ne dana may jullit bi mu bañ a jàpp dal di dem tiim. Wayu baaxu nag def na daganal at tayammumu tiim min al xadasi al asgari, ci toj mu ndaw mi, mooy njàpp lu yàqu, wal akbari, ak toj mu mag mi, mooy amee janaaba. Nit ku amee janaaba sax bu dee ngànt yi daje na ci moom, sanguwul, mënta sangu ngir ngànt yi, bu boobaa dafay tiim def lépp loo xam ne waroon na koo def. Comme ni nga xam ne ni la nit di jàppale ci toj mu ndaw mi te moo di ñàkk njàpp, njàpp lu toj, ni mu koy tiimale ci ay chartam ya koy yay waral tiim. Bu charte yooyu dajee ci moom it fekk mu amee janaaba it day tiim, du sangu janaaba mais day tiim. Isa wujida, ndéem ameef na sababuhu sababam. Bu boobaa nag dagan googu pour kan la? Lil marid, ñeel ku feebar. Ñu ne ko ndax ku feebar dong la? Mu ne wal musaafiri, ak kuy tukki. Li kulli solaatin, ñeel julli gu ne nag. Bu boobaa dagan na mu tiim pour julli gu nekk. Dagan nay moom mi nga xam ne dafa feebar ak moom mi nga xam ne dafa tukki. Waaye wali saxiixi alxaadiri, dana ñeexal itam, dégg nga, aji teew ji nga xam ne, aji wér ji nga xam ne mu ngi teew. Dégg nga, dina dagan aji teew ji nga xam ne mu ngi wér, mu dal di tiim li solaatil janaazati, ngir jullee néew, iza taayyanat, ndéem ràññiku na. Moo tax léeg-léeg nga dem ci jullee néew, nga gis ñuy taxaw am ñuy tiim. Ñooñu waruñoo tiim, waruñoo bokk ci jullee néew bu ci fiqhul maliki. Jullee néew gi, kii war a tiim pour jullee néew mooy bu fekkente ne néew bi amuñu kenn ku ko mën a jullee ku dul yow, te fekk yow moomu am nga ngànt, mënoo jàpp, wala war ngaa sangu te mënoo sangu, te yow dong yaa fi mën a jullee néew bi, te bu ñu ko xaaree pour am keneen néew bi yàqu. Loolu mooy iza ta'ayyana. Bu boobaa nag kon may nañu imaam boobu mu tiim pour jullee néew. Wali fardin, Ak itam beneen farata, muy julli farata yeneen yi ci desit, ku teew, ku wér mën na koo def bu dee charte yi daje na. Waaye nag gayril jumuati, gayril jumuati budul àjjuma. Waaye àjjuma moom, àjjuma bu dee yaa ngi wér, feebaroo, yaa ngi teew ci dëkk bi, tukki woo, mais ñàkk nga ndox ba mënoo jàpp, mënoo sangu, yow mooma julli juma wàcc na la ca mbooloo ma, yow tisbaar ngay julli. Dégg nga, julli juma ji fa la ñu yéege jawharatul kamal bi nga xam ne mooy jumaay wird wi, mooy jumaay wird wi nga xam ne koo xam ne mënoo jawharatul kamal, amoo njàpp, doo jàng jawhara, da ngay tiim. Képp koo xam ne mënoo jàpp, da ngay tiim, doo julli juma. Kenn warta dem julli juma di tiim di julli juma ji. Bu dee am nga ngànt, da ngay tiim, da ngay toog sa kër. Bu nit ñi jullee ba sëlmal, nga daal di julli sa ñeenti rakkay tisbaar. Moo tax mu ne wali fardin, tiim ñeel farata, gayril jumuati, judul nag juma, jullig juma. Tiimal farata yooyu itam am na charte, bi charte, ci chartub an yaxsha, mu ragal fawaatal waqti, faatug waxtu wa, bi isticmaalil maai, ci jëfandikoo ndox ma. Ci chartub nag xam na ne ndox mi bu ko jëfandikoo waxtu wi dina faat. Dégg nga de? Dégg nga? Moom wóor na ko ne bu jëfandikoo ndox mi dina ko faat. Bu boobaa aywa dafay tiim moom aji teew ji. Waaye nag wala yuiidu, te déet muy baamtu, moom mi nga xam ne dafa tiimoon ba pare, gannaaw gi ndox mi am, du baamtu. Bi xilaafil janaazati, ci lu wuuteeg jullee néew, iza lam tata'ayyan, ndéem ràññeekuwut ci moom. Waaye bu dee nag waa ji dafa tiimaloon jullee néew bi, te fekk jullee néew bi tiimal na ko ba jullee ko ba pare, naka la pare rek ndox am, dégg nga, bu boobaa dafay jàppi baamtuwaat julleeg néew gi. Dégg nga? Wa fardil jumuati, ak faratay àjjuma ji, walaw xashiya, donte ragal na sax fawaatahu, ak faatam. Dégg nga de? Da ngeen di taxawal ko. Wa saairi, dégg nga, wa saairi nawaafili, ak mboolem naafila yi, ku teew, ku wér, ku ñàkk ndox, du tiimal mboolem naafila yi, du tiim pour julli naafila. Sunan yaa, moo xam ay sunnaam la, wa mustahabaat yaa, moo xam yañ ca sopp la. Dégg nga? Ajo koo xam ne xaadirun saxiix la, ku teew, ku wér, tukki wut ba pare mu ngi wér, dara jotu ko, du tiimal benn naafila, moo xam naafila yi sunna la, moo xam naafila bu ñu sopp la. Dégg nga? Loolu mooy laa tayamum xaadirun saxiixun aadimul maai lil maai li saairi nawaafili sunaniha wa mustahabatiha. Mayuñu ko loolu. Loolu nag am na tuuti xilaaf ci lenn ci fuqahaa yi ci wàllu nawaafil yi, waaye daal li nga xam ne mooy ar-raajix, li gën a lëng, Moom mooy day bàyyi ba am ndox ci wàllu naafila. Bu dee nag farata la moom, bu ragalee faatu waxtu wi ci la koy tiimal. Waaw, bu dee àjjuma la, juma, julli juma du tiim pour julli juma, du nit du tiim pour jullee nii. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.